مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني
Lan bëggoon ba takk ne ngelaw egsiwaat. Bi ngelaw egsee ba ma gëmaat, ma xippi gisatuma àll. Bi ma Sëriñ Tuubaa sante lalu tagar bii, ma dox gànnaar ba sonn, aw ma bant. Gànnaar amul bant, damaa dem Saalum ab àll ba. Dégg leen loolu. Bi ma noppee moom laa doon delloo. Kooku du nit. Sëriñ ma Paate wax ne li ma Sëriñ Tuubaa defal bu ëllëgee lañ koy xam. Mu ne fa ñuy réglé jaam ñi, ku ma sopp sax du ko fekk. Ibra Faal Jaañ ab taalibeem la woon, lépp mbaamum jàmbur bañ koo fay. Waa ji yóbbu ko ci yoon, mu ragal ne ko kaay ma fay la mbaam. Ibra Faal nag danaa ñengo dem wut say bopp soppi ko mbaam faye ko waa ji. Waa ji yóbbu ko ci biir këram, yow rek fekk sayu bopp nekk fa. Waa ji amatul pexe, muy laaj ana kuy kilifaam. Ñu tegtal ko Sëriñ ma Paate, mu ñëw fi. Daal ne ko man day silla sa taalibe bi ñuy wax Ibra Faal Jaañ daf maa leboon mbaam, faye ma mbaam nag wutal ko ay seere, waaye bi ma yeewoo fekk mu nekk sayu bopp. Mu ne ko ñaata nga ko lebaloon? Mu ne ko 3 dërëm. Mu ne ko taxawal ba ñëw fay la. Waa ji daal di jooy, daal ne ko man ni ma la gisee du ma lekk sa xaalis de. Mu ne ko loo bëgg a def? Mu ne ko bàyyi koog Yàlla, ndax danañ taxaw foo xam ne dana ma fay. Nii la sëñ ma Paate def fuddutu ndeysaan, daal ne ko boo ko baag Yàlla perte la. Fa ñuy réglé jaam ñi, ku ma waxuma la saab taalibe, waaye ku ma sopp du ko fekk. Kon bu ngeen amee ku toll li sëriñ ma Paate yaakaar ko àdduna ak àllaaxira mel nii, saam xel dal na. Sëriñ Abdou Ba, dégg naa li nga wax lépp, rafetlu naa ko bu baax. Gis nga ñu mel ne yéen bu ngeen jege woon du mel nii. Ma leen di wax ne leen sama gént gi moom duma ci teg dara. Andi leen seeni bool ak andi leen seeni bagaan ak ma defal leen ci nangam, déedéet. Loolu dama ko doon wax rek di tolloole. Léegi wér na. Ah nun koy dañ doon doxantu rek, léegi nag dañuy naaw. Ah, barki Serigne Touba, ku xam sëñ bi xam gént gi li muy tekki ëllëg, xam na liñ bëggoon am na. Man de gëm naa ko. Sëñ Balla Ndiaye, li ngeen fi def nii genn kër amu ko. Xam naa ne màggal man sama màggal ni mu rëyee ñu ne la sëñ Kara génnewul ci poosam, waaye loolu moom seen pas-pas la, waaye may li ma am te yor ko te man ko dinaa ko def. Yéen a yor seen doole, ah yéen a ko yor.
Añab sa jëf ji nga jëf ko yéene añ dana añ añal nu Seex Moodu ndax nu jëf lu saf daar.
Dama ne man sama baatin xajut ci seen yéene yi.
Gëm nañ ko wér.
Man lu ma bëgg a def def ko. Man su ma kafee sax mu am. Kon nag dama bëgg wax leen ne leen fii ma toog di wax ak yéen, màggal gi day soog a tàmbali. Sëñ Mor mooy jàng ba bët set, bu kenn dem. Yeewi naa ñëpp fii ci baas bi. Ku ma soxla nag, ku ma soxla na ñëw Daaru Muxti. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ndax li nga wax ñun de da ngaa baax da ko wax rek, waaye fekkee ne ñun daal am nañ dara ci gis-gis, war nañu am kersa bu rëy. Ñun dong yëpp am nañ kersa, ndax lii de dafa doonul dara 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 ci sa luñ la war a jëfal.
Te yow da nga koo nawa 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 naw ba yéeme lool. Te ñu la Sëñ Tuubaa xam na kersa lañ ci am, kersa gu rëy rëy rëy. Waaye ñoo ngi ñaan nag képp ku fi teew nga wax ne Cheikh Mamadou Kara Sylla yàlla na fi yàgg te wér, ba li mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu liggéey ko ni mu ko bëgg dañu ànd ko moom. Jërëjëf.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد